Suukar ñun ñoo koy transformer suñu bopp suñu. Mais tu vois façon bi Ousmane Sonko di waxee nii, bu ko nit ñi déglu woon, ñun suñu suukar ñun ñoo koy transformer suñu bopp, suñu koy transformer suñu bopp. Donc automatiquement di nga gis ne que on sera maanaam dañuy am li nga xam ne moom mooy autosuffisance alimentaire.
Mais
Loolu moom mooy doon wàññi bu durable bi. Parce que li tubaab di wax demande ak supply, ñun Amérique quoi dañuy ne supply and demand. Xam nga tey jën bu manqué, njëgu jën dafay yokk. Ceeb bu manqué, njëgu ceeb dafay yokk. Suukar bu manqué, njëgu suukar dafay yokk. Mais jën bu baree, njëgu jën dafa war a wàcc. Suukar bu baree, njëgu suukar wàcc. Ceeb bu baree, njëgu ceeb wàcc. Donc je pense que loolu mooy supply and demand.
Mais
Donc loolu aussi dafa doon yoo xam ne comme niñ ko waxee. Ñi ma xamul, mais ñi ma xam, boo leen newoon Ousmane Tounkara lii ak lii ak lii ak lii lay dundee, dañ lay reetaan. Parce que grand yooyu mu wax noonu yëpp, jël ko limal ko, defaral ko boppam ba mu baax.
Naby Vision.
Man de mën naa laa seedeel dara man. Ndax adduna bi moom yaatuwu fi bay jeex, te yow xam naa ne yàgg nga ci adduna bi te mën ngaa laaj ay questions. Donc demal tukki ci maanaam dugal ci diaspora bi rek nga laaj les questions qu'il faut aux personnes qu'il faut. Man de waajooju moom laa xamoon bi ñu nekkee xale fii ci Amérique.
Non, li mu
Dafa daan yor ay carte de crédit yoo xam ne da koy sàcc ci ay oto jàmbur yoo xam ne dañ ko doon yóbbu seen garage pour réparation. Mu taxaw ci buntu station essence bi ndax sonn, muy solal nit ñi essence. Boo ñëwee mu ne la jox ma liquide bi ma solal la essence. Man moom laa xamee lool. Mais man dama rëy trop pour carte de crédit. Il faut nit ñi xam ne, il faut savoir que man dama am société grand. Man dama am société, am ay employés. Gis nga, man dama am société, am ay employés, di leen fay par semaine. Donc est-ce que man ngaa yor société, yor ay employés, bëgg a sàcc ay crédit carte pour di fay ay employés? Wala bëgg a sàcc ay oto ci Amérique bii nga xam? J'ai été accusé, gars.
Mu koy li mu la
J'ai été accusé.
Naby Vision.
Non, j'ai été accusé, te loolu dinaa la mayaat exclusivité, ma wax ko tey ci sa live bi. Xam nga man sama coowal oto, sama coowalu oto boobu, xam nga ni mu jógee? Man dama yoroon ay camion yu bari ci Amérique. Bugguma wax sax chiffre yu baree bari. Ah, léegi camion yi, xam nga lan mooy seen liggéey? Di jëli ay conteneur ci port bi, di ko indi ci biir dëkk bi, di ko jox ay nit, bu ñu solee ba pare nga yóbbu. Mais pour te dire, tellement que j'étais occupé, man musuma fekkee fu ñuy solee camion wala fu ñuy solee conteneur wala fu ñuy solee dara. Y a un jeune boo xam ne moom saa yu ko gars yi joxaan conteneur, dafay liggéey ak ay Guinéen di si dugal ay oto yu ñu sàcc. Léegi jeune bi, bi ko FBI arrêté, ñu ne ko kan moom moom société bi, ce qui est normal, mu ne leen man maa moom société bi. Mais li mu waxul gars yi mooy du man maa ko liggéeyloo, parce que yow da ngay louer rek conteneur ci man, ma jox la li nga ciy dugal, man wóoruma. Comprendre? Bi loolu amee, le même jeune ne leen man maa moom société bi.
Naby Vision.
Mais li mu waxul gars yi mooy du man maa ko liggéeyloo, parce que yow da ngay louer rek conteneur ci man, ma jox la li nga ciy dugal, man wóoruma. Comprendre? Bi loolu amee, le même jeune, FBI ne ko léegi dañ lay jàpp wala nga liggéey ak ñun pour nga sacrifier ñu Ousmane Tounkara, borom société bi nga wax, pour ñu jàpp ko. Est-ce que xam nga dinaa may nit ñi tey benn exclusivité?
Ci loolu laa xam, moo tax ma ni tekk nii.
Est-ce que xam nga jeune boobu c'est un membre de PASTEF?
Ah oui.
Au nom de mon père. C'est un membre de PASTEF. Dafa bokkoon ci bureau PASTEF. Wax naa leen ko, waxaat leen ko, répété waatal leen ko. PASTEF sax en ce moment defe naa dàq nañ ko parti bi parce que indiscipline am, parce que du nit ku stable ci xel. Booy boobu moo dem travailler ak FBI, di sos, di inventé, di wax ay mbir ba FBI jàpp ma man. Mais comme bépp doomu aadama, biñ ma jàppee, ma jël ay avocat dem atte. Bis bi atte bi amee ci la leer ne man mii sàccuma oto, ndax sëñ bi munoo sàcc 100 000 oto nag wala 100 oto, 200 oto, nga nekk ci mbeddu Amérique yi di dawal, di xeex ak président Macky Sall.
Naby Vision.
Loolu nu mu yenoo maanaa? Waaye doomu aadama yi nag nañu wax, nañu différencier diggante accusation Ak culpabilité. Ousmane Sonko, lañ ko accusé woon il y a 2 ans, il y a 3 ans de cela?
Ouais.
Lan lañ ko accusé woon?
Lépp, lépp, lépp lañ ko
Mais boo demee ci internet bi tapé, dañ lay ne Ousmane Sonko viol. Est-ce que Ousmane Sonko a violé quelqu'un?
Personne.
Boo demee tapé ci internet bi, dañ lay ne Bassirou Diomaye Faye peut-être terroriste. Nga ya am yeneen nit ñu tuddee leen force spéciale. Est-ce que ñooñu dañu violé kenn? Donc ma ne dof dof bi na ko gaa yi bàyyi. Na ko gaa yi bàyyi. Parce que sénégalais bu ànd ak xelam xam nga ne Ousmane Tounkara manul nekk Amérique di sàcc, nekk Amérique di rey ay nit, ba pare di dawal ci tali Amérique yi sans problème, sans gêne. Sëñ bi, xanaa nag Amérique ñàkkeewuñu noonu fayda.
Non, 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 non.
Ousmane Tounkara war naa mën a ñàkk fayda, mais Amérique yi nag xanaa ñàkkeewuñu noonu fayda.
Naby Vision.
Vraiment, nañu respecté sénégalais yi waay.
Waaw, vraiment.
Xam nga fi mu toll nii, man maa mën a accuser waa jooju dara ndax.
Vraiment.
C'est parce que nag grand, dama la koy wax toujours, il me connaissait parce que man suñu temps wu jeunesse New York, man dama doonoon jeunes yi xew ñi ànd ak jamono quoi, xam nga. Maanaam xam nga lu xewoon rek, yow yaa ngi ci biir, xam nga les belles, xam nga rek. Yaa ngi ci les belles voitures. Xam nga star bu ñëw ci dëkk bi, woykat bu ñëw, yow lay bëgg a woy pour nga may ko xaalis. J'étais jeune entrepreneur. Comprendre nga? Donc Assane Diouf, lui, il me connaissait très bien. Te man sama proximité, je vais te garantir, yow nga wër Amérique, nga laaj ñi nga xam ne xam naan leen, nga laaj leen ndax di nga gis ku bëggul nekk sama xarit. Man maay tànn ñi ma bëgg a nekkal xarit, waaye ñëpp bëgg nañoo nekk sama xarit. Te yow xam nga ci dara. Du ñu ay xarit lañu.
Bien sûr.
Yow xam nga ci dara.
Bien sûr.
Comprendre nga? Voilà. Man ñëpp ñi ma xam dañuy bëgg a nekk sama xarit. Man par contre maay choisir kan laa bëgg a nekkal xarit ak ku ma bëggul nekkal xarit.
Naby Vision.
Mais moi j'étais jeune, ànd ak jamono, ànd ak ànd ak ànd ak ànd ak ànd ak, xam nga bëgguma sax yegg ci yenn détails yi. Nee naa la man dama lay may bi mujj. Sëñ bi, man mas naa jël sama oto, man Ousmane Tounkara, sama oto bu luxe, ma yóbbu ko ci benn garage mécanicien pour mu defaral ma, xam nga, les petites réparations quoi, maintenance. Garage mécanicien bi, pour te dire, damay wax turam, Babacar Lo la tudd. Xaritu Assane Diouf la, kooku mooy xaritam benn bakkan. Bi ma demee ci garage bi, ma jox waa ji sama oto pour mu réparel ma. Maa ngi yor sama permis de conduire poids lourd. Déglu la, permis de conduire poids lourd, te du poids lourd normal ah, parce que dafa am poids lourd ba 20 tonnes, am poids lourd ba boo xam ne tu fais entre 20 et 80 tonnes, parce que ay lenge laa doon opéré. Sëñ bi, Assane Diouf, il a volé mon permis dans la voiture. Mu koy dawalee ay oto yu amul kayit ci Amérique.
Ah oui.
Policiers yi arrêté ko. Léegi biñ ko arrêté, mu yàq, ñu yàq sama permis man. Tu as vu, man ñu ne ma soo bëggee tu le portes plainte et on le met en prison. Ma ne du ma ko porter plainte, c'est un Sénégalais, du ma ko teg.
Naby Vision.
Et j'ai perdu mon permis.
Ak permis ni mu jafee.
Kooku golo boobu moo toogoon di wax noonu dem ba te li may wax man dama ci am preuve, ah, j'ai les preuves. Lui, il me connaissait pas.
Barke maam Sara Fall, man waa ji moo tax ma gën a fier ci doon gi ma doon sénégalais. Billaahi wallaahi, Yàlla xam na ñi naan góoroo góor yaa man woy woowu noonu, kii rek lañ ko war a woyal. Ousmane, góoroo góor yaa man, neexul wax, mais yaay seen papa. Li ñu ñëwul a wax ay at depuis 1960 ba tey, yow yaay ñëw wax ma la dur baaraam ne danga ko foxo. France ne fi di ñu napp, ñu ñuy gëmloo nekk franc CFA waru leen ko laal, waru leen wax ci affaire góor jigéen, forcé ñu seen armée yi. Yéen ñëppay tëb, mu yeex mu gaaw. Billaahi wallaahi taalaay, Ousmane yaa gore. Li dib naan ku amul xol amoo fit, ku gëm Yàlla doo ragal. Wallaahi waa ji dafa gëm Yàlla, yaakaarul ci ay sécurité wala leen leneen, Yàlla la doyloo, wóolu ko, yaakaar ko. Ousmane mbiram yëpp yi dafa yàllawee quoi. Su ci dugaloon leneen, heure bi demee na neneen, rey nañ ko mu dee bu yàgg ca Macky Sall lay faatoo. Mais xoola, dafa taxaw na ko sawaay sama bakkan bi mënoo ci shit di doxal. Coow lay bari, mais fii ku ne xam na ko man sa baay, waaye suy bëreel sa baay, sa baay ngay faral. Sénégal nag ñun ñoo am lu kenn amul, benn réew ñaari président. Day Dakar